Ousmane Sonko ngañoon na fi bu baax a baax benn bis bi muy nekk ci opposition bi contrat social bi nga xam ni ci la gouvernement bi déggoo woon ak waa Turquie, ñu yor nag léegi fer ba nekk ca Falémé war koo exploité. Mu ne woon liñ ci am mën nañ ci am lu ko ëpp fuuf. Léegi nag bi mu toogee doon premier ministre ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, lan lañ fas yéene ci contrat boobu? Bi ñu laajee ay ñu xam ci wàll wi, dañoo wax ni faase contrat ba tifaaxan mooy li fi sës fi mu ne nii. Amadou Sabar Ba.
Ba ñu génnee ci élection présidentielle atum 2019, Ousmane Sonko bokkoon ca candidat ya doon ñaawlu la mu jàpp ne aw deal bu dox ci diggante état bu Sénégal ak société turque bii di Tosyali.
Fële ci Sénégal oriental, booru Tambacounda, fa ñuy wax Falémé, Yàlla daf ñu may ca lañ fa gis dafa mat ci lu ñuy wax 750 ci ay millions ci ay tonnes ci fer. Lañ ca mën a am ci alal buñ ko exploité ba mu jeex mooy 33,000 ci ay milliards, loo xam ne lu ñu Sénégal war a mun a am la suñ ko exploité ci loo xam ne transformé ko, dañ ko génne rek jaay ko mu dem.
Tey jii ñu nekk ci nguur gi, Ousmane Sonko nekk premier ministre, dafa war a indi ay coppite ci accord yi nga xam ne doxoon na ci diggante Sénégal ak société turque bii di Tosyali ngir jubbanti jumte yi nga xam ne amoon na ca loolee. Di xalaatu Demba Seydi bu ONG Publiez ce que vous payez fii ci Afrique francophone.
Boo xoolee, Sénégal signé wul contrat ak Tosyali, protocole d'accord la signé ak moom, maanaam ñu déggoo ci benn affaire xaatim, mais nekkagul contrat ba tey. Te protocole bi dañ ko war a dakkal parce que respecté wul sunu ay loi, respecté wul sunu ay règles.
Permis d'exploitation yépp fi mu toll nii dañ leen war a càmbaraat ngir askanu Sénégal yépp mën cee gis seen bopp.
Boo xoolee rapport ITIE li ko jëlee 2013 ba 2022, ni ñu joxee permis yi baaxul, te li ñu joxee permis mooy tax mu am déséquilibre, ndax société yi luñ ci bénéficier, ñun duñ ci bénéficier sax 1%.
Ci fàttali, boobi le projet bu Falémé ci ñaari pàcc la woon. Bu njëkk bi ñu waroon koo amal ci 18 weer, mu soxal tabax benn usine de transformation sidérurgique nga xam ne xayma woon nañ ko ci 60 milliards ci suñu koppar. Beneen pàcc projet bi nag ci lu ëpp 2 at lañ ko waroon a amal, mu soxal wàllum exploitation minière. Moom it investissement yañ ca xayma woon toll na ci 450 milliards ci suñuy koppar.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Waa École nationale des arts et métiers de la culture tey jii nag ñoo doon ñaawlu yorin wi ñu yor seen école bi. Ñu ne am na ay tableau d'art yu fa nekk dañ koy sàcc, boole ci ay recrutement yoo xamante ne nii nag dara jaaru ci yoon, parparloo daal di ci am bu baax a baax ak dàq goo xamante ne nii itam naka noonu. Conférence de presse bi ñu woote woon tey jii ci suba, nee nañu nag saisir nañ OFNAC ngir mu daal di amal foofee ab audit. Omar Mbow.
Collectif bi ëmb agent yu École nationale des arts et métiers de la culture fii ci Sénégal nag daal di dessiner ab tableau bi nga xamante ni day ŋàññ doxalin bu bile école, te ñooñe nag ki ci joxoñ baaraamu tuuma mooy directeur général ba.
Ba mu toogee ba tey, chaque jour mu ngi menacé ñi ne daf leen di dàq. Voilà, surtout nos amis wala nos collègues yoo xam ne ay contractuels lañ, parce que dafa am ñoo xam ne ay contractuels lañ fii, am na si ñoo xam ne état moo leen indi, c'est des fonctionnaires. Mais ñëpp ñoo xam ne mën na leen licencier, ñoom fi jot a mën a licencier déjà licencier na leen ci arriérés yi, mais aussi ci indemnité yoo xam ne ak yi mu fekkoon la ba tey daf ne mun lu fay. Ah, gis nañ ne ba mu toogee ba tey ay mbokkam mi ngi leen di jël, maanaam recrutement de la clientèle politique boo xam ne constaté nañ ko fi. Ni mu doon dàqee suñuy propre collègues yoo xam ne depuis des années ñu ngi fi di servir, noonu la indee ay propre mbokkam ak ay militants parti, donc pour que ñu mën a liggéeyee fii. Ba mu fi toogee ba tey aussi dañu gis ne directeur bi daf ñu bañ a recevoir, dafa bañ a wax ak agent yi. Constaté nañ aussi ba mu ñëwee ba tey lu ci mel ni suñuy patrimoine loo xam ne école moo ko moom, gis nañ ne da koy jëfandikoo pour moom, te lu ñëpp bokk nag benn nit waru koo jëfandikoo. Ñu gis ne day jël suñuy tableau d'art yoo xam ne ça peut coûter des millions, yoo xam ne patrimoine école la, mu koy génnee di ko jaay.
Ñu ne nag doy na. Ñoom ñi bokk ci Collectif des agents de l'École nationale des arts et métiers de la culture tax nag ñu sol yére yi nga xamante ni moom la lanceur d'alerte war a sol. Ñu bind Office national de lutte contre la corruption di OFNAC ngir mu ubbi ci ab audit.
Moom nag jamono ji nekkul ci réew mi, di directeur bi Mamadou Diombera, waaye nag nee na nekkul xaalis boo xamante ne nii mënees na ko jiiñ nag ci wàllu kon ni mu yoree nag école boobee. Dañ koy déglu tontu yi mu ci indi ci jokkoom ak moom Omar Mbow.
Ñii di wax lépp lu ñuy wax du dëgg. Ñooñu seen intérêt rek moo leen tax a jóg. Ay fonctionnaire lañu ñoo xamante ne dañ ko abal école bi ñu pour ñu ñëw jàppale école bi et ci ñu nekk foofu, mais dara jóg taxu leen jóg lu dul saboter liggéey bu ñuy def. Indemnité ak ay avantage la ñuy ut, te man Dama du koo xamante ne dama dugg ci ay mbirum caaxaan, jël alal askan bi jox ko ñoo xamante ne yelloo ñu ko, duma ko def. Donc ba ñu ñëwee sama bureau ñaari yoon ba ñetti yoon, ñu jéem a fexe mettre ma pression. Loolu presque léegi mu mat 5 weer. Fu ne jaar nañ fa, benn kaddu ga la ñuy wax, lépp la ñuy wax benn du ci dëgg. Lu ñu bëgg mooy naa jël alal askan bi jox leen ko, te duma ko def. Voilà, bu dee loolu moo leen tax a jóg, bu yóbbu bu ñu sonal seen bopp.
9 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ndaje meeg ministre bu bees bi, Balla Moussa Fofana, ministre des collectivités territoriales, jëriñul dara ndax grève bi day wéy. Liggéeykat yi ci collectivité territoriales yi nag, tey jii bi ndaje mi jeexee, nee nañu li mën a saafara yëf yi daal mooy ñu yokkal leen fa ñu tegoon seen tànk boobee ba léegi duñu ko teggi. Am na nag commission de travail boo xam ni samp nañ ko nag ngir waxtaane ay pexe. Ndiaga Diop, secrétaire général Union nationale des travailleurs des collectivités territoriales, lañ ciy déglu ci jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Waxtaan nañ ci li nga xam ne moo xew, muy grève bi nga xam ne yàgg na, yàgg na. Grève liggéeykatu collectivité locale yàgg na. Ministre moom sax nangu na ne grève bi am na légitimité. Li ñuy revendiquer yëpp, wax dëgg Yàlla, droit moo ñu ko may, war nañ ko xeex. Moom tamit wax na ay itam ak ñi nga xam ne ñoo ñëpp partie prenante yi pour que ñu commencé liggéey ci dossier bi pour ñu résoudre définitivement cette crise là. Crise bi maanaam ñu fàtte ko. Waaye intersyndical bi ci loolu, ñoom comme li leen gënal mooy la signature de l'acte bi nga xam ne mooy permettre ñu fay liggéeykat yi. Donc le mot d'ordre bi dañ koy continuer. Am na sax benn assemblée générale bu ñu woote talaata le 22 pour que ñu consulter liggéeykat yi.
Donc mën nañu wax ni li ngeen waxtaan ak jëwrin bi dalalul seen xel, li ni mel a tax ngeen bëgg a wéyal seen xeex bi.
Olof dafa ne ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw. Ñun waxtaan nañu ku ne, waxtaan nañu premier ministre, waxtaan nañ suñu ministre de tutelle ba tey. Waaye nag lii tax daal ñu arrêté grève bi mooy ñu signal ñu suñu këyit gii nga xam ne mooy jëmmal paiement wu yokkute salaire yi. Waaye bu dul loolu kañ dañuy continuer grève bi, te si loolu lañu nekk.
Ñu wéy ci wàllu syndicaliste yi ak ñi ci yëngu nag ci wàllu ndox mi. Keroog ci conseil des ministres, le président de la république wax ni nañu ko defal nag auditu secteur bi ba noppi waajal commission de régulation ni mu amee ci courant bi. Nga xamante ne ni moom mooy wax nag li ci war a xew yépp ci wàllu njëg yi ak nu ñuy yokkee ak nu ñuy wàññee. Loolee nag ñoom ñi ciy liggéey nee nañu rafetlu nañu ko bu baax a baax bi ñu déggee Bassirou Diomaye Faye wax ko keroog àllarba. Pàcc ci waxtaan wi léegi lay doon, waaye Omar Ba mooy doon sunu gan, ñu déglu ko ak Jomaroon.
Suñ président de la République, son excellence Diomaye Faye, li ñu xibaare ci lu jëm ci audit bi ñu xam ne saytu bi mu war a amal ci mbirum ndox mi, yorin bi, loolu gis nañ ko bu baax a baax. Li jëm ci contrat d'affermage bi nga xam ne jox nañ ko Sen'Eau ngir mu yore ndox mi. Beneen bi si lu jëm ci lu teg autorité de régulation bi nga xam ne mooy réguler secteuru ndox mi, ak tamit tarification ndox mi, maanaam njëgum ndox mi nu mu demee ci àll bi ak ci dëkku taax yi. Loolu yëpp nga xam ne dañ ko nar a auditer, état bi gën a gis lan moo xew ngir mën a joyanti lim ciy joyanti. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax secteur ndox mi nag liñ ci war a joyanti dafa bari.
Dafa bari ay problème.
Dafa bari problème.
Problème yi mooy lan?
Toog benn weer, 2 weer te déggoo fi coow ci ay gox goxaat yi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi coow si mbirum cherté ndox mi. Bu si yàggul dara, Ngodiba, gis ngeen la fa xew ba ñëpp génn, ñuy xeex ak gendarme yi, coow li bari, ñu coupé ndox mi. Foo dem rek daanaka coow li bari na, muy rural muy urbain. Boo ñëwee ci milieu urbain, maanaam ci taax yi, client yaa ngi ñaxtu bu baax a baax ci cherté ndox mi, te xamuñu lu waral mu cher. Daanaka dafa mel ni boo consommé ndox facture yi cher, boo consommé wul ndox facture yi cher. Nit ñi loolu la ñu gis. Te loolu yëpp nag dafay laaj ñu saytu ko, audité ko, xam lan moo ko waral. Bu ko defee nguur Sénégal xam fan lay laal ngir mën a joyanti loolu yëpp. Loolu ñun liggéeykat yi nekk ci secteur ndox mi, particulièrement ñin Sen'Eau, ñu ngi tàcc bu baax mesure boobu, di encourager gouvernement bi mu dem ci ba jeex.
Ci kanam tuuti kon waxtaan wu gën a yaatu diggam ak Jo Maron ak régime bu bees bi ñëw, gouvernement bu bees bi ak président bu bees bi. Ñi nga xam ne nag ñoom la seeni njaboot loru woon ca bateau la Joola, ñoom ba léegi nag ñi ngi wéy di laaj justice am ba pare ñu daal di sulli bateau bi ci biir gaal gi nga xam ne ci la suux. Ñuy sàkku nag itam mémorialu Ziguinchor ñu daal di koy defar ànd ci ak famille itam ñu am ci seen baat. Tey ji lañ doon amal am ndaje moo xamante ne nii nag looloo taxoon ñu woote ko. Boubacar Ba mooy président association nationale famille yi nga xamante ne nii ñoo lor woon ci bateau la Joola. Ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Ñu war a taxawaat pour boo njaboot bi yëpp ñu manko, ñun ñëpp doon benn, Ndaxte fu ñu war a jublu mooy dañu am autorité yu bees ñoo xam ne tey liggéey bu rafet bi ñu jot a def ak ñi nga xam ne ñoo fi jógee, notamment le ministre Aliou Sow, am taxawaay bu rafet mu def, yëkkatiwaat affaire rescapé yi ba vraiment rétablir leen ci li nga xam ne moom la ñu bëgg. Loolu nag ñu war ko gën a dëgëral ak nguur gu bees ba Yàlla def lépp loo xam ne ni ki niñ koy tawat ñu mën ko saafaral, muy question justice bi. Dañu nekk dans des dispositions de pardon, parce que àdduna moom li lu ci nekk loo gis rek mën nga kii, waaye dañuy seppi ba xam livre mu leeral ko ba mu leer ci askan bi, leer ci ñëpp. Ñaareel ba, batu bi fa mu nekk ñi génnee ko foofu. Bu ñuy demee ba waxtu bi mënuñu ko génnee tamit, am na ci famille yi ñi xelaat ne donteel sax ay ossements la, maanaam li ci des, comme ni Rwanda def, jël ay ossements dem exposé ko ci mémorial musée. Loolu aussi dëgg la, parce que loolu mooy farata, loolu mooy àdduna. Ak fi ñu jëm ci li nga xam ne mooy ubbi mémorial bi nga xam ne mooy Ziguinchor, tax nañ ko ba pare war ci jubu ci liggéey bi. Loolu nag ñi war a manko ñun ñëpp ba famille war ci gis seen bopp. Dëgg la, nguur gi aussi dafa am lu muy cëral, moo ko mu leer. Ñun lépp lu ñu ànd ak nguur gi, nguur gi day taxaw, ñu taxaw, ñu ànd ensemble di liggéey. Waaye am na kaddu yoo xam ne kenn du ko rafetlu naan lépp dañ koy àkki moo ñun famille de victime, loolu kenn mënut a nekk.
15 minute ca Banjul ak Brikama ci biir Gambie.
RFM, rajo askan wi.
Président Bassirou Diomaye Faye ma nga fa jëm suba ci gaaw bi, ñaareelu nganam gannaaw gànnaar, ngir nag gën a rataxal diggante ñaari réew yi nga xamante ne nii nag ñooy Gambie ak Mauritanie. Waaye waxtaan wi dina ci bokk itam Casamance, lu jëm jombul ci wàllu garab yi, garab gi ñuy dagg ak rebelle yi nga xamante ne nii dañuy daan faral di làqu foofu, ba ci wàllu koom-koom diggante ñaari réew mi, lu ci mel ni wàllu napp gi. Ibrahima Diame.
Ginnaaw Mauritanie, njiitu réew bu bees bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye wutali réewum Gambie ngir deuxième visite officielle bi mu war a def. Visite boobee nag mu war a amal ci réewum Adama Barrow bu am solo la ci lu jëm ci wàllu relation yi dox diggante Sénégal ak Gambie, rawatina ci wàllu kaaraange ak wàllu koom-koom. Ali Fari Ndiaye doon gëstukat ci wàllu relation internationale jàpp ne ñaari réew yi la de ñaari réew la yu nga xamante ne ñoo bokk benn askan wi.
Li am Gambie moo am Sénégal, donc c'est les mêmes peuples. Te loolu day tax ñu traité ak Gambie, wan ko ne ko ñun considéré comme réew mu ndaw, dañ la considéré comme un partenaire, comme un pays frère.
Ci gis-gisam ba tey, lu jëm ci wàllu accord militaire yi daañu bokk ci waxtaan yi nga xamante ne jiitu réew yi de faw ñu laal ko.
Coopération militaire bi am na solo, parce que Gambie, xam nga ne depuis militaire sénégalais yi ñi ngi formé militaire gambien yi nga xam ne ni ñooy aar président bi ak yor kaaraange Gambie. Et puis force sénégalaise yi nga xam ne dañ faa nekk depuis ECOMOG, ñi ngi participer ci sécurité Gambie. Te loolu dafa am solo pour président bi, dafa am solo aussi pour réew Gambie.
Dal bi war a dox diggante kon ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie lu indispensable ngir kon jàmm mën a am ci réewum Casamance, ci gis-gisu kii di El Hadj Mansour Samb, xam-xamam màcc ci mbirum koom-koom.
Mais pour loolu mën a nekk, il faut sécurité am fa, parce que capital économique mooy lan? Mooy dañoo war a dem si àll bi, jël ressources yi, transformer ressources yi. Te sécurité boobu nu mën a amee mooy bu ñu amee ay relation yu baax ak waa Gambie ak waa Guinée-Bissau.
Mauritanie ak réewum Gambie nag ñooy ñaari réew yi nga xamante ne ñoom la président Bassirou Diomaye Faye njëkk a visité. Loole bokk bu ñu sukkandikoo ci sunu gëstukat yi le ni nga xamante ne ñoom seen njiitu réew dañ leen élire démocratiquement.
Bambey Makumba.
Ñu wéy ci wàllu basket ak bal bi, conférence ba ñu amal ca Nil, Égypte, tàmbali na ay matcham.
Tey match yu njëkk ya, club sportif bu Al Ahli bu Tripoli bu Libye moom moo daan kon club sportif bu Bangui ca République centrafricaine 93-71. Al Ahli bu Caire moom moo yor raaya bi, gagné City Oilers bu Ouganda 99 à 76. Tournoi bi dañ koy wéyal ca Caire ba le 27 avril. Su lu noppee, Dakar la ñuy ñëw ngir amal conférence Sahara. Sénégal nag, ki koy teewal di AS Douanes, nekk vice champion en titre. Ñoom ci championnat bu Sénégal nag, jamono yi ñu ngi tegle match yi. Fédération bi ne li tax mu jël dogal boobule mooy fexe rek ba ñu mën a taxaw bu baax laata ñuy door bal bi. Nga ci ak Soda Thiam.
Mu nar a teewal Sénégal ci Basketball Africa League bi, AS Douanes nag fi mu ne nii mi ngay enchaîner matcham ci championnat bi. Loole nag, Fédération sénégalaise de basketball moom moo ko daal di def ngir permettre gamulu yi ñu mën a tàmbali seen wàccaay jëm ci baal bi. Le bu ñu sukkandikoo ci chargé programmation fédération bi di Lamine Diakhaté.
Dañoo am yaakaar ne xëy na buñ ko joué ay match avancé, dina leen permettre ñoom ñu am beaucoup plus de matchs en jambes pour mën a pouvoir rentrer En bien ci bal bi. Daal dañoo dégg ne bu ñu tàmbalee bal bi, duñu mën a continuer ci compétition kii bi, championnat bi. Loolu tax bon ñu defaloon ko ay match avancé pour au moins mu gën a am beaucoup plus de match en jambes que ñeneen ñi.
Mu di nag situation boo xamante ni arrangé na bu baax joueur AS Douanes yi, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Diop mi nga xamante ni bi moo nar a nekk ñetteel bi yoon muy bokk ci BAL bi ak waa AS Douanes.
Ñun yàgg nañ bëgg loolu. Suñu mënoon sax am possibilité chaque semaine sax, même au delà de la préparation de la BAL, suñu mënoon sax am chaque semaine ñu mën di jouer deux fois moo ñu gënal, parce que dina tax championnat bi dina mën a gën a gaaw pare fi teel a commencé, équipe champion ñu mën ko teel a xam, parce que d'habitude championnat bi day yéex, bu ñu xam ban date lay commencé, ñu xam ban date lay terminer. Te loolu aussi ça nous arrange pas nous en tant que joueur. Donc pour man programmation bi ñuy def, ça nous arrange, dina permettre non seulement ñu mën a préparer suñu bal, en même temps aussi mën a déjà xam dans notre tête qu'on est qualifié en play-off, ban équipe la ñu war a am, suñu ñëwee ban mentalité lañ ko war a aborder, équipe yooyu noonu préparé bu baax.
Waaye nag moom ailier Gablu yi, xalaatam moom moo di AS Douanes waroon na gën a mën a teel a amal wàccaayam jëm ci baal bi.
Waa diir bi moom gàtt na trop pour dire vrai. Toutes les équipes yi nga xam ne ñu ngi préparé seen bal moom commencé nañ seen préparation bu yàgg, mais bon ñun boo am na loo xam ne nag dépendre si ñun, am na loo xam ne si yeneen joueurs la dépendre, parce que yeneen joueurs yi ñu côté à l'extérieur ñu si bëri seen championnat jeexagu woon pratiquement, la si ñu bëri seen championnat di doog a jeex. Donc ñi ay le 27 la ñu mën a ñëw, am na déjà trois yu ñëwagum, donc am na ñeneen ñi ngiy xaar.
Laata boobee nag AS Douanes bi nga xamante ni ba léegi ñàkkagul match ci championnat bi dina jouer niki dimanche gi, digganteem ak bopp lay doon.
Jaajëf Soda Thiam. Ñu ñëwaat kon di championnat bu national bu France ak xibaar bi ñu joxe woon sànq. Kon équipe bi nga xamante ni mooy Red Star bu Habib Beye yéeg ci Ligue 2. Habib Beye kon ginnaaw ndam boobule mu am, yëkkati na ay kaddu, ñu déglu ko.
La fête qui est juste là en fait.
Féete ko ak suñuy joueur, public bi itam am mbégte ci saison bi ñu def. Bëggoon nañ gagner, dund ko ak victoire, waaye amul problème. Saison bu am solo la woon. Dëgg la dina des ñeenti match. Nekk officiellement Ligue 2, plaisir bu mag la ci liggéey bi ñu def yëpp fii. Mbégte la ci man gis public bi, gis joueur yi ñëpp seen xar kanam, mbégte laa ciy gis, kontaan nañ trop. Pour man looloo ci gën
C'est ça le plus beau. Ça c'est le plus beau.
Habib Beye kon ñu daaneel Youssouf ak judo Sénégal fi mu ne nii nag di xaar lu bëree bëri ci kilifa yu bees yi.
Ñoom nag jàpp bokk nañu ci discipline yi nga xamante ni jàpp nañ ni njàppale bi doyul. Judo Sénégal jamono yi sax di jooy li di dojo national ginnaaw bi leen fa génnee. Kaddu yi la kon ki ko jiite di fédération bi, Bakar Ngom, yëkkati, ñu déglu ko.
D'abord damay bëgg ndokkale yi nga xam ne ni mooy suñu ministre bu bees bi, autorité yi, li ko dalee président de la République ba ci sama ministre. Di ko wax daal ne vraiment mu dal ak jàmm. Xam na secteur bi, ñun xam nañ ko, gis nañ ne moom sensibilité bu muy am ci suñuy problème, yaakaar ñu kenn waru ko mën a am moo def ci yàgg. Dojo national mooy suñu problème. Dojo national bi dañu ñu ko foqati suñu loxo. Dojo national bi ñu koy créé en 73, kenn bëggu ko woon. Parce que ko bàyyi woon. Ñu jël ko, mag ñi fi nekkoon ñu baax ñi, ñoom maître Amara Dabo, ñoom maître Dangalum, ñoom Seydou Nourou Touré, ñoom maître Jacques Ndiaye, ñëw wuti peinture di defar, di nettoyer, daf ba am fa li nga xam ne nii mooy dojo national. Région yëpp bu ñu ñëwee en regroupement, dojo national la ñuy regroupé. Moo tax mosul am caabi. Le temps que compétition yi pare nga jëlaat sa oto ñëw. Loolu mooy dojo national, dafa raw loolu. Tout tànk yi nag ëpp nañ 300 ñoo fay entraîné. Ñoom ñoo dëkk ci zone boobu yëpp. Seen baay nekk ay anciens judoka, nekk léegi ay ministre wala ñu nekk ay autorité, ñëw di fa entraîné. Ñu leen di taktal fa la Mbagnick Ndiaye jógee. Mbagnick Ndiaye doon papam doon liggéey foofu. Di ñëw gis ñi ngi entraîné ba tey jii moom mooy triple champion d'Afrique, bokk ci ñi nga xam ne dañu qualifié pour les Jeux olympiques. Loolu dojo national defar. Amuñu fu ñu dem te dañu ñëw ab armée ndeysaan, ñoom ñoo ñu abal fii tamit li nga xam ne ni Arona Dieye moom mooy yore ASFA ibil ñu fii, ñu ngi ci camp Leclerc ndax amuñu fu ñu jëm. Bagage yi nga xam ne dañoo ko yónnee FIJ, dañ ko dénkaane ci sa ay xarit, ci ay kër, lépp mën na ci am. Te bu amee problème FIJ danaan Sénégal yéen loolu di xoolee ba matériel bi ngeen jox ngeen yàq ko wala demee noonu. Te loolu yëpp ñàkk am dojo national te mosu koo gis.